Asalaamaaleykum sama gars yi, sama gars yi, seetaan leen vidéo bi balaa may continuer.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax. Gars yi, APR dañu def lu doy waar, dañu def seen manin, dañu def lu doyo doy waar, dañu def seen manin. Gars yi, partagé leen, ngeen déglu bu baax a baax a baax, ma expliqué leen par détail li nga xam ne waa APR dañ ko def. Sénégalais yi xam ñan lañ ko seqaloon, sénégalais yi xam ñan ñoo leen jiite woon, sénégalais yi xam gouvernement bi, xam bu baax a baax a baax a baax a baax ñan, yan façon nit lañ am comme ay opposants, yan façon nit lañ am comme ay opposants. Am na benn reportage bu ngeen gis ñu koy partagé sànq ba léegi ni, boo xam te dañuy RFI la, ñu wax ci rapport bi. Journaliste bi dal bu baax a baax ci Cour des comptes, comme si rapport bi dafa biaisé, dafa am fu mu féetee, wax ay wax yu doy waar suñu institution yi, dal suñu institution yi bu baax a baax a baax. Ñu ni RFI la, ñu ni RFI moo ko def. Dama leen di may tuuti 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 ci affaire bi, ngeen déglu, ma dellusiwaat. Déglu leen bu baax a baax baax li journaliste bi di wax, ma dellusiwaat leeralal leen li waa APR def pour ngeen comprendre. Gars yi, billahi, l'heure est grave. Patriotes yi, bàyyi leen ay détails, bàyyi leen yenn mbir yi te jàkkaarloo ak ñi. Ils sont prêts à tout. Li directeur kii waxoon, ni ñu ko wax sax, directeur port waxoon que dañoo am ay opposants yu bari doole, ay opposants milliardaires la ñu amal affaire. Gars yi, déglu leen bu baax a baax, ma dellu si leeralal. Rapport biaisé.
Un rapport biaisé et incohérent, la Cour des comptes sous pression politique. Le récent rapport de la Cour des comptes sur la gestion financière du précédent régime s'inscrit dans un contexte hautement politique. Or, loin d'apporter un éclairage impartial sur les finances publiques, il se distingue par des contradictions flagrantes, des imprécisions méthodologiques et une complaisance manifeste vis-à-vis du nouveau gouvernement. Ce document, censé être une référence en matière de transparence budgétaire, semble avoir été rédigé sous contrainte politique, compromettant ainsi sa crédibilité et son objectivité. Une analyse approximative de la dette publique. L'un des axes majeurs du rapport concerne l'encours de la dette publique.
Dégg ngeen, dama ko dagg, dama ko dagg. Xam ngeen lu gars yi def? Waa APR yi dañoo jël texte boo xam te ni Confidentiel Afrique. Confidentiel Afrique, depuis bi nguur gi ñëwee ba léegi, xawma kan moo ko moom, xamuñu ban dëkk la nekk, mais ay articles yu doy waar lay def commandité jëm ci nguur gi. Confidentiel Afrique, affaire yu baree baree bari, même ci affaire ñu ngi ko sax général Kandé beeg yu bari. Dem leen ci Confidentiel Afrique, ngeen gis kàcc yi nga xam te ni kàcc nañ ko depuis des mois jëm ci nguur gi, ay article commandité yoo xam te ni mi ngi jógee Confidentiel Afrique. Ñoom dañoo jël article Confidentiel Afrique bi mu bind ni: le récent rapport de la Cour des comptes sur la gestion financière du précédent régime s'inscrit dans un contexte hautement politique. Maanaam ni ñu ko bindee, ni Confidentiel bi Afrique bindee nii, noonu lañ jëlee intelligence artificielle, jël voix benn journaliste RFI, monté ko. Loolu waa APR def. Dañoo jël texte Confidentiel Afrique bi, jël voix journaliste RFI, monté ko. Du samay wax, journaliste représentant RFI bu Sénégal, Iliman Ndaw, moo posté weddi ko, nee na intelligence artificielle la. Ñun ñu def suñu ay recherche ba gis ni texte Confidentiel Afrique moom la waa APR jël, def intelligence artificielle, posté ko. Waa RFI démentir nañ ko ni loolu noonu intelligence artificielle la, du dëgg. Mi ngi nii, Iliman Ndaw fii la ko weddee: Faites attention aux fausses informations via l'intelligence artificielle. Moom mooy représentant RFI au Sénégal. La énième fois que RFI et France 24 sont visés, cette vidéo largement relayée sur la toile est une totale fabrication. Article Confidentiel Afrique, dem leen Confidentiel Afrique, ngeen lire article bi, ngeen déglu. RFI démentir na ko. Donc c'est extraordinaire li nga xam te ne APR yàqal nguur gi, li nga xam jaral na leen ko, ndax jëf ju bon ji ñu jëf. Cour des comptes génne rapport boo xam te ne épinglé leen. Maanaam li ñu def nii rek wane na ni ñoom sur du faux la ñuy dox. Lii rek wane na ni sur du faux la ñuy dox. Bu leen jaralee ñu mën a jël article benn journal boo xam te ni ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo leen di fay. Dem leen ci site Confidentiel Afrique, ngeen xool li ñu bind ci nguuru Diomaye ba fi nguuru Diomaye nekkee ba léegi. Ñu jël article bi, jël intelligence artificielle, jël voix journaliste RFI. C'est facile à faire, c'est facile à faire. Mën nga jël article bu la neex, nga jël voix nit, nga monter ko, mu wax, mu mel ni journaliste mooy wax. Nga jël ni ñu ko sax bref bi, ni nga xam te ne noonu la ko journal bi demee, nga def ko. C'est facile à faire, mais dafa ñaaw. Donc nguur gi ñi nga xam ñoo nekk fii tey di gouverner, ils sont prévenus, xam nañ bu baax ban genre opposition lañ am. Bu yeboo ñu pare bu baax a baax. May patriote yi, il faut ngeen pare. Gis nga ni ñu opposé woon, noonu lañ pare pour gouverner ak ñoom. Ñii sëgam bi nekkee ci opposition bi, ñun lañ ñu ñemewul, donc war ñoo nekk ci nguur gi ñu ñuy ñeme. C'est pas possible. Lii dafa doy waar, du lu tuuti.
Ah, yaakaar naa ne nag fi mu toll nii waa APR léegi nag àndatoo leen ak seen sago nag. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee seen niveau de diabolisation fii la egg léegi, maanaam yéen rapport yi tiital na leen, yóbbu na seen fit yi benn yóbbu boo xam ne da ngeen fa jaaree commencé tàqalikoo ak seen sago. Parce que fi mu toll nii may waxee ak yéen, dafa mel ne gars yi àndatuñu ak seen sago quoi. Dem bay jël ay intelligence artificielle, di jël ay voix nit pour mu waxal leen seen soxla. Oui sama ndey, wala yéen da ngeen a yaakaar ne RFI ak France 24 dañoo am benn crédibilité boo xam ne lu ñu wax ñun dañ ko war a gëm? Loolu ngeen foog? Ah non, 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 même bu doon ñoom ñoo ko wax sax, non, ñun gëmuñu loolu. Rawatina nag ñoom ñoo weddel nañ seen bopp ne lii ngeen jël daggate ko sànni ko ci réseaux sociaux yi, ñoom du seeni wax. Wax dëgg Yàlla, yéen loo leen foog? Seen complexe bi ngeen fi nekkee woon, ñun nekk ñu si yooyu. Xam ngeen yéen da ngeen am complexe ay France 24, ay RFI, da ngeen am seen complexe. Lan moo tax jëloo leen voix wu benn journaliste bu nekk fii Sénégal? Parce que da ngeen complexe, yaakaar ngeen ne lu tubaab wax nit ku ñuul da ko war a gëm. Ñun nag nekkuñu si yooyu, nekkuñu si yooyu. Malheureusement, malheureusement pour vous, heureusement pour nous, heureusement pour les Sénégalais, France 24 wala RFI ñoom génn nañu, wedd nañ li nga xam ne moom ngeen def. Te man su ma doon ñooma, dañuy porter plainte ki def lii, parce que lii ci ay caaxaan la bokk, lii ci ay tappale la bokk. Yéen nee ngeen ala mik doo leen may kenn jàmm. Fi mu toll nii da ngeen a bëgg a jël affaire yi wax ba suul rapport yi. Maanaam ci loolu yoon boobu ngeen jël, maanaam stratégie bi mooy, xam nga ñoom Ndafa mooy seen baay, mu ngi toog Maroc. Xam ngeen yan ndigal la leen jox pour l'instant nii? Mooy occuper leen réseaux sociaux yi, fexe leen ba coow li moom na bu leen kenn ëpp coow, ndax boo leen bàyyee ñu faram fàcce affaire yi, yaatal ko, leeral ko rek, du baax si ñun. Kon nag fexe leen ba gëmloo Sénégalais yi ne rapport yi normalul quoi. Te yéen seen bàyyi Ndafa am na lu mu leen digaloon, am na lu mu leen waxoon. Dama leen koy bàyyi ngeen, dama leen koy fàttaliwaat, ngeen dugle li mu leen waxoon ci ay Cour des comptes ak ay IGE, ay yooyu noonu. Seetaan leen ko.
Lu am solo. OFNAC bi ngay wax, ñun ñoo ko indi. OFNAC tey liberté totale la am ci li muy liggéey, liberté totale, sans aucune influence du pouvoir exécutif. Kon loolu benn benn la ci ay firnde. Corps de contrôle itam dañ ko warul boole ci wàllu politique, parce que ñooñu ña fa nekk dañu leen tàggat, ñu jàng, am xam-xam ci wàllu woowu, ba pare ñu waatloo leen. Duñu ay politiciens. Kon il faut pas que kujje gi di yóbbu seeni divergence ci wàllu corps de contrôle yu mel ni Cour des comptes, yu mel ni Inspection générale d'État wala contrôle financier, pour ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu gestion. OFNAC beneen mbir la, wàllu corruption lay toppatoo. Tudd nga kaawu.
Jamono bi muy wax lii, moom mu ngi nekkoon ci pouvoir bi. Nee na woon ñu ci mel ne ay Cour des comptes ak ay OFNAC ak yu mel noonu, maanaam opposants yi dañ leen war a jox cër, ndaxte ñooñu duñ ay politiciens, seen yoon nekku ci politique, li ñuy def mooy seen liggéey. Tey seen baay Ndafa moo waxoon loolu. Ah, tey yéen a ngi taxaw di def lam leen doon tere. Te li ma si gën a metti mooy li ngeen di def nii, moom moo leen koy digal, parce que réeroo wee leen ku ci mel ne Malick Ndour ak ay Aïssata Tall Sall ak yooyu ñu yéen ñooñu noonu ak ñeneen ñi si des ñiy def genre montage yi. Xamoo leen ne yéen seen baay Ndafa mi leen koy defloo da leen ko tere woon démb. Te li ngeen di def nii ñun xam nañ ko. Ñun dañ nee nañ leen, wax nañ leen ko, waxati leen ko, yéen dañu jàngaat jàmmaarloo ak yéen. Ngeen yor police, yor gendarmerie, yor armée, yor BIP, yor GIGN, yor seeni lacrymogène ak seeni balles réelles. Ah, ñu jàmmaarloo yéen ba jëlee leen fi, jàmmaarloo yéen ci terrain bi, jàmmaarloo yéen ci réseaux sociaux yi. Kon lépp lu jëm ci wàllu réseaux sociaux, mënoo leen ñu see jommal wala ngeen def ci lu ñu jaaxal. Kon nag dal leen, dal leen te ngeen génn ci seen yi ngeen nekk. Toog leen ngeen xaar seen wàll rek. Rapport yi moom, ku ci sa tur nekk, ku ci lekk 10 dërëm, xaaral sa wàll quoi. Moo gën li ngeen di def nii de. Soof ngeen ma torop fan yi nag, bari ngeen coow, bari ngeen di tappale. Yéen te ngeen xëy suba ba ngoon di sonal nit ñi ak coow. Mais boo leen bàyyiwul duñ bàyyi de. Waaw, fas yéenewu maa noppi de man. Tant que bàyyiwoo leen, man moom duma bàyyi moom.
La jox rapport boobu noonu, bu dee xamante nga ak sëñ bi Gajaga, nga joxal ma ko rapport boobu noonu. Sëñ bi Gajaga, xam nga ko ba dara.
Waaw.
Boo ma ko xam li nga jottalil ma ko rapport 2017, wax ko mu commenté ko.
Luy loolu? Loo bëgg a feeñal?
Très bien. Waaw, rapport bi dafa ne: Monsieur Badara Gadiaga, responsable de la régie générale de la DET, immatricule 166. Le diplôme présenté est une photocopie de brevet de fin d'études moyen BFM légalisé le 15 septembre 2023 à la commune d'arrondissement de Biscuiterie. Le diplôme porte le numéro 11 939 de l'année 1998, centre d'examen lycée Blaise Diagne. Les investigations effectuées au niveau de la direction des examens et concours montrent deux points. Numéro 11 939 de l'année 1998 n'existe pas pour le centre du lycée Blaise Diagne, pour lequel 20 numéro 2173 est le numéro. Le numéro 11 939 de l'année 1998 concerne une autre personne du centre de l'examen du nom de l'examen du lycée Alpha Molo Baldé de Kolda. Na commenté rapport boobu, monsieur Badara Gadiaga na commenté rapport bi. Cour des comptes la, rapport 2017, na ko dem seeti à la page 153.
Mais quel est le lien ak li ñuy wax nii nga may génneel ay rapports yi?
Day wax ci rapport bii.
Ban?
Bii nii.
Waaw.
Moom da ciy wax.
Waaw.
Dama ne na ku na moom na commenté rapport bii ba pare.
Waru cee wax.
Déedéet, bu mu yegg seegum foofu.
Lu tax?
Na commenté rapport bii ba pare, parce que rapport bi nee na dafa falsifié diplôme, loolu la ko bëgg a wax. BFEM moom bi mu andi, nee na BFEM boobu baaxul. Moom fi mu wax ne fa la amee BFEM bi, centre fële Blaise Diagne, rapport 2017 nee na ko numéro bi ñu andil, ça correspond à un fële ca lycée Alpha Molo Baldé ca Kolda. Na commenté lii. Mais lii cour bi indi, nit mënu cee disculper kenn, kenn, kenn. Les chiffres sont clairs, manifestement clairs.
Dañuy boole, xam naa, sabar bi ci même bis bi ak concert bi. Tànn béer bi nga xam ne jigéen ñi ànd ak Pape Diouf ñoo am seeni invité, vraiment bëggoon ñu bégal jigéen yi, ñu def culture. Ñooñu ñooy def tànn béer bi ci bëccëg gi, ñu def concert bi ci même bis bi ci ngoon gi. Loolu lépp nag.
Badara Gadiaga moom tamit rapport bi gis naa gars yi génnee ko fan yi di fàttali sénégalais yi ne leen Badara Gadiaga ay rapport daf ko épinglé woon. Pourtant yéen xam naa ñi ma yàgg a suivre, peut-être am na si ñoo xam ne dinañ ko fàttali ko, am na ñoo xam fàtte nañ ko, mais pourtant yéen ba rapport bi il y a 7 mois ci ginnaaw indi woon naa ko fi ba waxoon leen ko, ba waxoon leen ne leen Badara Gadiaga mii ñii di ñu sonal. Pourtant rapport Cour des comptes daf ko épinglé, waxoon naa leen ko depuis 7 mois. Ah, man nag xëy na léegi gars yi ñoo si doog a jot nii, moo tax affaire bi di doog a siiw, mais man defoon naa si vidéo bi, moom laa leen kiiwal nii ci kaw. Boo leen duggee ci scène bi di ngeen ko mën a gis. Il y a 7 mois ñëw naa fii ma wax leen kii est Badara Gadiaga. Kon yaakaar naa ne voilà, lii ay confirmation la rek te muy commenté ci genre rapport yu mel nii nag. Waaw, Pape Moussa nee na la nga faram fàcce ko, nga waxtaan ci, nga débat ci, débatwal ci kii bi, débatwal ci rapport bi, ñu xool ba xam yow la wala Badara Gadiaga bi ñu def fii du yow, ba xam keneen la. Bu dee keneen la tamit nga leeral ñu rek, ñu xam ne du yow, keneen la, moo gën de topp di naan di wax ci nit ñi rek, te bu la gars yi dajee ci roq nga bëgg a tëb action bu ko tëb, leeralal. Bu dee da ngay leeral rek, leeral rek ñu xam yow la wala du yow, voilà.
Lan mooy liggéeyu Badara Gadiaga ca Jàkkaarloo? Lan mooy liggéeyam? Lan la fa?
Dafa chroniqueur.
Xam nga fan mooy place Badara Gadiaga? Live bu Tické Lawbe.
Tické Laobé mooy kan?
Place Badara Gadiaga ci réew mi du TFM, du chroniqueur. Place Badara Gadiaga live fu Tické Lawbe la. Capote live bi ñu naan ko Badara Gadiaga, yow ca kanam, ca kanam a kanam a kanam. Wala pare ma yegg.
Anim bi muy chroniquer, anim gi muy solo, anam gi muy màccee tuñ bi, anam gi muy waxee, yéen nguur gi xam ngeen ni ngeen di doxee, ni ngeen di layfee, nepp du rôle chroniqueur. Encore une fois, palaasu Badara Gadiaga du ci télé, palaasu Badara Gadiaga live bu Tické Lawbe la. Ñu naan ko Badara Gadiaga yow ca kanam, ca kanam a kanam a kanam.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.